Jërëjëf Abdourahmane, mbokku internet bu Na TV, comme ni ñu ko doon defee saa su nekk at bu ne, ñu ngi fii nag sunu kërug sëriñ di kër sëñ Mamor Mbacke. Ñu njëkkee woon ko ci xalifa bi sëñ Moustapha, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi te guddal fanam bu wér a wér. Ñu ngi ak waa kër sëñ Mamor Mbacke mi nga xamante si ni soxna na bu borom télé bi yaakaarul ku dul moom. Nit nag booy topp ci moom dëgg Yàlla ba nekkatu fi, njaboot gay fi nekk mel na ne mi ngi fi te mosu fee jóg, kon yal na Yàlla yokk leeram. Ñu ngi njëkkee woon ci xalifa bi sëñ Moustapha, ñëw fekk fi njaboot gi jaar ci sëñ Jiili, naka noonu jaar nañ ci sëñ Fallou Galas. Waaye nag maa ngi fii nag feggoo ki nga xamante si mooy sëñ Abdul Karim Mbacke mu sëñ Mamor, feggoog sëñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Mamor. Kon ndax yaakaar naa ni soxna na bu dina kontaan lool moom borom këram, di ñaan Yàlla guddal seen fan moom Mouhamed Sylla. Ñu ngi fii nag ci këram, waaye tamit ñu ngi ci sunu kër, ndax ki ñu yabal di murit, ñun ñu koy liggéeyal doon ay murit, bëgguñu lu dul sëñ Tuubaa. Kon bu ñu ñëwee suñu xol day sedd sawar lool. Sëñ Abdou, sëñ Fallou, ñu ngi am kontaante bu baax a baax. Ñëw nag daal di feggoon nag sëñ Abdul Karim Mbacke, di ñëw rek pour yeesalaat li ko na bu waxee, gën a yeesalaat jébalam ci yéen, gën a sàkkuwaat ñaan ci télé bi Na TV jëm ca kanam ca kaw ci lu baax. Yàlla boole ko borom këram ñu yàgg lool te gudd fan te wér, waaye Yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen fi. Yàlla na yéen bu woyof tooy lool lool lool. Loolu moo doon suñu tànk, sëñ Abdul Karim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngeen di ziyaare bu baax, leen masawu coono, leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu tamit borom télé bi, di ko ziyaare bu baax moom borom këram ak yéen ñi mu yebal ñëpp, ñu ngeen di ziyaare bu baax a baax, defal seeni tànk, di yeesluwaat suñu njëbal ci sëriñ Mamor, ñaan suñu borom dolli ko yërmande, dolli koy leer, moo ko mboolem ñoom ñoom nekkal ñëpp. Alxuraan dañu fasalli li rabbika wanhar, da nga da ko wax yonte bi sootu Kawsar. Moom xam-xam bi ñu koy tafsir dañoo wax daan ni jaamu Yàlla gi nit ki def ci cëram jullee ci gën a foor, waaye ji muy def ci diggam ak moom doomu aadama yi tuur deret moo ci gën a foor, moo ci gën a foor. Loolu tax mooy fasalli li rabbika wanhar. Kon dama tax sëñ bi bi muy digal ñuy màggal, moo digal ci màggal ci anam gi nga xamante ni moo gën a màgg ci jëflante doomu aadama yi. Ñuy sant Yàlla ci tuur deret. Ci fii nga ñëw këram nag, moom ab taalib Sëriñ Tuubaa la woon, ku gëmoon Sëriñ Tuubaa, bëgg ko, ku doole woon Sëriñ Tuubaa, mosul wut ndimbal ci Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam da koy def ngir Sëriñ Tuubaa, day bàyyi boppam ak Sëriñ Tuubaa rek, waaye dawut woote ñu dimbal ci Sëriñ Tuubaa, ndax xam ne Sëriñ Tuubaa mën na boppam. Bi mu nekkee tout tànk, sëriñ waajuram jàngal na ko, mu Sëriñ Fall, mu jàng am xam-xam. Bi mu jàngee ba noppi tamit, li nga xamante ni moom la jàngoon la doon jàngalewaat, doon yar ay taalibe, sampoon ay daara, daan dimbale doomu aadama yi, daan jokk ak mbokk, yërëmoon nit ñi lool, bëggoon njabootam, bëggoon waajuram Sëriñ Fallilu, bëggoon taalibe yépp tamit. Te lépp lu mu daan def tamit da daan def addee Sëriñ Tuubaa rek, amutoon lenn, amutoon soxal ci boppam. Moom li ko ñoroon mooy yoonu murid jag, kër Sëriñ Fallu dox, taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nekk ci jàmm. Loolu moo ko ñoon, ci la nekkoon, ci la ñu yar ñu ak njabootam. Di ñaanal tamit ki nga xamante moo ko fi nekkal tam ba te bàyyi ko ci njaboot gi, muy Sëriñ Moustapha, suñ boroom dëgëral ko, sàmm ko, ba yéene ji baayam amoon ci yoonu murid am ko ci taalibe yi, màggale ko, ànd ko mboolem taalibe yëpp ci barke Sëriñ Fallilu. Ñu ngi nuyu tamit suñu kilifa gi am dugg si ne bi ngeen ñëw, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, nga xam ne këram ngeen dal, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, ziyaare mbokk yëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, diglu kàddu yi bu baax a baax, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Mel na ni ko Cheikh Abdou Karim waxee rek doy na sëkk. Moom mel na ne bu kenn waxee ci ñun rek day mën a yóbbaale ñëpp, waaye comme da ñu ko forcé daanaka rek ñu fas yéene ko kii rek. Comme ni ko Sëñ Karim waxee rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général des Mourides, Cheikh Abou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil, xalifa Sëñ Fàllu ak mboolem njabootu Sëñ Fàllu gépp. Di jaaral ci nuyoo bi itam suñu kilifa Cheikh Mamadou Moustapha ak mboolem njabootu Sëñ Mamour gépp, ñu leen di siyaar ci bis bi. Di leen siyaare yéen itam ci seen teewaay fii, di ko rafetlu bu baax a baax. Di leen ñaanal it télé bi nga xam ne moom ngeen yor, fu ngeen bëgg mu yegg fa, suñu borom yeggale ko fa, ndax rafet nañ ci njort, ndax yéen ciy def luy waral mu yegg fa mu war a yegg. Bokk na ci yooyu ngeen mooy ngeen ñëw ci bisub Seexul Xaddim bu mag bi, di bis bi nga xam ne mboolem li mu am ci la ko amee, ngeen di fi def seen yéene ci ni ngeen ko mëne. Ndax bis bi kat ku fi ñëw ne ku ci nekk na nga mën a liggéeyale Sëñ Tuubaa noonu koy liggéeyale. Yéen nag ci dëkk micro boroom xam-xam yi ñuy wax ci Sëñ Tuubaa ak di wax ci bis bi, loolu mooy loolu ngeen koy liggéeyale ci côté boobu. Kon Yàlla leen ci suñ borom fay, Seexul Xadim itam fay leen ci.
Di leen sant itam bu baax a baax ci teewaay bi ci fii ci kër Sëñ Mamor, di fas yéene feddale ak yéen kóllëre gi nga xam ne moom la seqoon ak yéen ci turu njaboot gépp ci njiital Sëñ Moustapha. Incha Allah du dammoo fi, jàpp nañ ni du dammoo fi yéen. Kon incha Allah day wéy ba keroog ñu di ko fekke. Bis bi it wax ci comme ni ko Sëñ Karim waxee rek, daanaka bisub sant la. Suñu sëriñ digal ñu ko muy Seexul Xadim, wax ne wax xamal ñu ne bis bi mu génnoon saa yu dellusiwaatee ci lay amaate mbooleem na nattu ya bëre woon ba muy dem. Su bis bi bi mu ñibbisee, bi mu dellusee, noonu la xéewal yi bare, te demam googu moo waral mbooleem lu ñu am ñu am ko. Kon nag moo tax ñu di ko ci sant la suñu borom. Cant gi nag yomb na, niñ koy defee mooy bis bi su egsee, soo egsee ba ci bis bi, damaa ku ci wax lu am solo dem, mu ne bisub màggal gi boo ci bëggee feeñal sa yéene, da ngay fexe ba bisub màggal gi looy def rek nga def ko yéene yi fas yéene ànd ak Sëñ Tuubaa xéewal gi ak lu mu mën a doon. Booy jàng alxuraan, booy jàng xasiida, booy xéewlu sax, fas yéene cee jàppale ànd ak suñu borom, ànd ak Seexul Xadim cantam googu. Boobaa kon mboolem looy def rek ak mboolem jëf jooy mën a def ci bis bi rek, yéene koo ànd ak Seexul Xadim cantam googu noonu. Bis bi nag Sëñ Fallu moo ko indi Touba ci atum 1947. Yaakaar naa màggal gu njëkk ki mi ngi waroon tolloog 11 janvier 1947 jamono jooju. Waaye nag indiwu ko nii rek ngir bëgg koo indi Touba, ak ndax na mu ko waxee woon dane man damaa def koo xam ne ngottu ma te lu baax laa am laa bëgg te moo sañoon bokk ak ñëpp. Loolu nag bu ko Sëñ Fallu waxee day wane ne bëgg na ñi murid yi jariñu, moo tax mu indi ko Touba. Kon bëgg na képp ku ñëw Touba nga jariñu. Waaye bi ñu demee ci ba ci atum 1962, dafa am benn discours bu am solo bu mu defoon di ci leeral naka la bëgg ñu màggale ko. Dafa waxoon ne maa ngi sàrt ci màggal gi bu ci fo am ak caaxaan ak moy. Waaye naka lañ koy màggale nag? Nañ ko màggale ci jàng alxuraan, jàng xasiida ak berndeel gan yi, jokk ak mbokk, ndax bari na ñoo xam ne xëy na bu ñëwee ci dëkk bi, siyaaraat yi ñu fi def ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni mbokk yu nekk ci dëkk bi, loolu jokk ak mbokk la. Ak siyaare ñu baax ñi, mooy siyaare barab yeeg kilifa yeeg ñi nga xam ne ñoo mat a siyaare. Kon moom indiwu ko nii rek ngir bëgg ko indi Touba, waaye da ko indi teg ci ay melokaan woo xam ne noonu lañ ko war a amee ngir jéem cee dab ngërëmal Seexul Xadim. Loolu nag moo waral màggal gi. Loolu Seex Fallu digle yépp nag ci màggal gi moo di jàng alxuraan, jàng xasiida, berndeel gan, jokk ak mbokk ak mboolem yi mel ne moom dafa daje ci borom kër gi muy Seex Mamor. Daanaka mboolem jikko ju baax joo xam ci nit rek, joo xam ne suñ borom digal ne ko ci alxuraan nit war koo mel, mu nes na koo wax ne Sëñ Mamor meloon noonu. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax tey jéggalu itam kàddu yi bu baax, di tuubal ñëpp, di ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa, yàggal fi itam suñu kilifa gu baax gi Cheikh Moustapha, ba ñu ànd ak moom liggéey bi mu bëgg a liggéeyal baayam bu baax ba. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax, di ñaan itam ñu fekk ko at yu baree bari ci barkeb Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Mamadou Fadil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou. Gis nga ni ko sëñ bi waxee léegi nii, wax naa ni soxna na bu xam naa ne xol ba gën naa seddati. Wax daay ñun suñu xol gën naa seddati, ndax bu ñëwee ko sëñ Mamor moom day mel ne glace moo ne ci suñu biir xol, rawatina nag ki nga xamante si nii wax dëgg Yàlla këram fa la ñuy dal muy sëñ Baara. Man damay kontaan ci moom bu baax a baax, à chaque fois dama koy wax ci kaw bu ma nekkee ci kii. Yàgg nañ fi lool, mosuñoo sax am ci moom mën naa ne ak wax, waaye chaque jour ñaanam ak ay yëfam du jug ci ñun, ci diñu seetlu, diñu gën a dalal nag, teg ñu fonk ñu. Wax naa ne ñun kese ñoo am plateau fu ñuy dal, waaw, ci màggal gi. Loolu moom Yàlla dogal na ko, ñun daal la defal loo xamante si nii sëñ Baara la, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Wax dëgg Yàlla moo couleuram ak soxnaam Nabu, wax dëgg Yàlla yaakaaru du dul sëñ Maam Mor seen baay. Kon Yàlla na Yàlla yokk leeram fa mu nekk te guddal seen i fan. Ñu ngi am contentement bu baax a baax, di gën a yeeslu bu baax a baax, di wax ni sëñ Baara moom.
Musqaadali min bani daymaana ansara lillahi kulli lada abari makrumatan min artahana wa fi hajama man sara inna lazina ila.